Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi Malben ci biir Sénégal ak ci biir Sénégal, mbokk yépp ñu ngi leen nuyu. Tarafaay ci Taysirul Wusool ci page 23 ci diwaan bi. Boobu tey fi ñu toll fii dafa neex bu ëpp ci diwaan bi. Muhammadun kuñ sant gi ma waxal leen nu mu tudd, nu mu tudd Abdoulaye. Abdoulaye dëgg dëgg mooy Abdoulaye. Ah waaw, Iisaa lu mu doon, lu mu waxoon ne Abdoulaye. Moo tax Abdoulaye maqaam la boo xamante ne waaw, kan mooy Abdoulaye? Muhammadu mooy Muhammad, mooy Abdoulaye, mooy moom dong. Xayru musabbahin duur ku ñuy niroon, ku ñuy niroon bi ci basarun. Benn nit boo xam ne da niroog moom amul. Xanaa balaa nga ne naam ne fa foo jëlee taar ak wey ak nekk ba am taaru nekk ba da ko di mbagg. Déedéet, bësal am bu ko niroog. Bàyyi ne marraama ku sàkku saale ka bëgg a niroog moom. Safay ñu dof la, xam nga lu ñu wax, yow dof nga de. Yow yàgg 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 Abdoulaye bi nga bëgg a niroog, waaye xam nga ne yow dugal fii. Ñu ne waaw, bàyyi yow mi nga xam ne yaa ko xam, noo ko mën a jàngale? Mu ne foofu kii may tagg sifatun sifa la, melo la. Sabaatoo dama ko niral bisu faayil. Bàyyi daf lay jàngale Yàlla ci boppam ci grammaire. Xam nga sifatu musabba ak ismu faayil ak fi'il ñooy maratib yi. Ah, ma ne naka te nga ne dara ba dóor na saydun. Kon dóor yi ku ko def du mooy sayd. Martaba bi def jëf yi, jëfi dóor yi kan la? Mooy sayd. Loolu fi'il dana ko def. Ñu ne waaw, ismu faayil nag moom mooy defee nga ne daari bun ko dóor la saydun sayd. Kon nag na la fi'il defoon, ismu def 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 na tur jëf def tur def na ko. Ah, kon nag léegi ak a niroo. Léegi nag dafa waroon moom kële moom bokk mooy sifatu musabba. Nga ne hasanun ku rafet la waccu woo. Ku rafet la karkanam, mooy karkanam ba mu nga rafaa léegi muy hasanu bi. Kon nag ak a ñu niroo ñoom ñaar, sifatu musabba ak ismu bi. Xam nga lii bii taa bii waxin kenn dina ko waxee ci arab. Sifatu musabba dafay dikk, moo tax nag ñetti martaba yii mooy martabatu nubuwatu, wilaayatu, xilaafatu, yii ñooy maratibul haq. Kon nag moo tax bañ demee nag li rafi wa nasbi wa jaru naa sabu naa mii nag ñoom itam bañ ca dikkee, bu la neexee rafaa, bu la neexee nasab, bu la neexee jar. Xam nga kuy naan bàyyi rek. Xam nga lii ma boo gisee lii nañ ko, boo gisee ñun bu ñu nee ñoo ko ku bëgg, ku ci bëgg kii, xam nga balaa boo déggee ni ñuy kontor dafa am loo mën a kontor, mooy lu sa xam-xam àgg. Waaye lii nga xam ne xam-xam boo xamante ni dikkuloo ba xam fi ñu ko xamee mun la ci àgg, mën ko kontor. Foo koy contre mi ngi nii. Wa sifatun sabato bi sifaay wala sa di sifil Mustafa, amul ku niroog Mustafa. Ah kay xëy na xanaa jëmmam ji. Xam nga ne diw de kenn niroog moom, xanaa jëmmam ji. Xam nga kon nag yow yi de xanaa koo fi niroog, xanaa sa bopp nga niroog. Xamul kum niroog, xanaa boppam dong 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 la niroog. Waaye nga dem wuti keneen, déedéet, doo gis ku ko niroog mukk. Ah, ñu ne ko waaw, ma yow bàyyi ki ngay wax ndax nee naa mu ne Muhammadu kuñ sant kii may wax. Lam yaarifu xam ko xayru ilaahi lu mooy ilaaham ba moom dong ko xam. Moo tax xaarif yi dañ dikk ba caar sax xamuñ ko, xamuñ ne, xamuñ ko, xamuñ ne moom ki ñaar si xamuñ ne wax dëgg Yàlla bu nit ñi neexoon xel tuuti. Wa man yuti rasul faqad ataa laa inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna laa wa maa ramayta iz ramayta walaakinna laaha ramaa. Waaw, wax yii yëpp alquran wax na ko, mënoo gëm ki ngay wax, mënoo xam ki ngay wax nii. Te kenn xamu kat, ñu ngay jàng alquran rek waaye xamuñ ci ki Yàlla di waxat ba tey. Moo tax gëm alquran amul de. Wallaay suñ gëmoon alquran dañ jige si, waaye nit ñi gëmuñu alquran de. Waaw, maanaam man nitu alquran, nitu sunna, déedéet. Soo nitu alquran xam yonent bi, Mi ngi nii kenn xam ko xayru ilaahi. Yadiqu dafay xat. Jamiul kaw ni mboolem monde bi dafa xat. Xan xam li kaw ni pour xenu nekkinam bi kawnoom bi monde bi xaj ci nekkam bi xaju ci monde bi ñu nekk monde dunya bi nekkam gi xaju fi. Moo tax daf caa jël benn laajte tuuti. Ah, benn image la génn fii rek. Waaye jëkk dëgg fañ koy xamee ji. Ah, foo gars yi xamuñ ko de. Ah, ñu ne waaw bàyyi nga defal ñu ci yow mi nga xam ne xam nga ci dara. Mu ne taarafa xàmmee koo xee na fii ci moom alxaqu xaqu. Xaqu ba mu bëggee koo xàmme dafa dikk manifester ci moom. Maanaam photo xëy xëy xam nga léegi kuntu kansan lam wala fa xalaqtu xalqan fa taaraftu kon na fi bi kon nag dafa am netaal bu mu netaaloo nga xool netaal ba xàmmee ci borom netaal bi. Xam nga xool photo Juuf a ngi nii ndax kii Juuf la photo de mi ngi nii. Kon nag boo ko xoolee bu ëllëgee boo gisee gis Juuf xàmme ko. Nit ñi ne dañoo xool photo bi ba xàmme photo bi. Suñ xamoon photo bi rek xam borom photo buñ ko daje moom. Waaye nag fa iyyaaka wal ihraad an kulli suratin izaa rumta min sirri wujud liqaa. Su dee bëgg ngaa xam daje sirri wujud bu la wax ne du kii du kii du kii du kii du kii ba àddina tukki ni Iblis doo dem de. Kon nag Muhammadu moo ne ko nag taaraf fil xaqu woo moom mun na këru nañ ko réeree. Ba mu dikkee sol mbubb dikk taxaw ne man day dañ maa yónni ci yéen. Nee nañ ngeen wuju ko ñu ne bëgg mu ne hee man de ci moom laa bàyyi ko ñu ne kon kay ci bu fekkoon nit ñi dañu xewoon ñu ne kon demoon nañ fenn ci yow la ñu ñëw. Atoo la waatoo ah dikk leen kon topp leen ma. Wa man yuti rasul rek faqad ataa. Gis nga boo déggoo loolu ci arab xat xarfu tahqiqin maa maadin wa taqlilin maal mudaari. Xat lu ma àndal ci arab bu dee dégg nga arab lu ko arab dëgg-dëgg soo koy firi waman yu tere sol képp ku topp ndaw li faqad ataa wér na ne nga nun nga ko firi wér ne topp na Allah. Kuy topp ndaw li rek wér na ne laahu nga topp. Waaw kon ndax rasul bi nu mu fi nekkee? Ah laaw de moom wax dëgg Yàlla su fekkoon ne xam nga dëgg-dëgg kon ba ko gisee rek da ngay dégager Muhammad gi rek photo bi nga ruwu rek photo bi rek man borom photo bi nag mooy kan. Ah kon loolu moom ngay xamee kon nag moom dafa dikk nag ba mu demee mu def taaru fii. Woo mu nakkaru dañ ko xàmmee dañ ko réeré. Mu tal samu sirin dañoo lëmas secret mba. Ihaatis nuuril mu talsam lëmas mooy lan mooy nit yi. Ñi ne kii kan la? Ñi ne kii de Juuf la. Juuf! Ah! Juuf na man de ah de man de. Juuf man ah man de xam ko. Moo tax nit man ngaa xam bëy nga ne le xara nga ne le naga nga ne le. Ndax benn jikko lañ yore. Waaye kii nag ñu ne ko nit mooy kan ci ñooñu? 1200 nangam 300 na jikko mi ci moom ak lu tegal. Ban jikko la génn nag bi? Nag Juuf mi génn tey xam nga Juuf xam nga léegi man ngaa nekk tudd Juuf nekk directeur jaar fa nekk inspecteur jaar fa nekk ministère jaar fa nekk président. Léegi nag bi may fekk Juuf mii fan laa ko fekk ci jiw bi? Munoo ko xam. Kon naa mu ne ah man de Juuf rek laa ci xam na wax dëgg Yàlla. Ki kan la? Man de nii rek laa ci xam nag. Kon nag mu tal sama siri la. Même yow mi sax mu tal sama siri nga. Dégg nga bàyyi la mu si kam mu ne laa yére mu di jóg mukk bi xut si ci xut si toom nga. Bul fa ne dérange li nga dégg daal nii ne dérange fa mu nekk ci xut si toom nga. Ñu naan xëy roog dàq léegi laa yow yaa fi dàq waaye yaa xamul fi mu fi war dàq de. Yow yaay dem doon dàq ba mu yàgg nga ne xëy man naan man ana lu fi dàq lu fi am lu fi dàq. Xam nga nooy defa pat. Noppi na. Moo tax bàyyi ñu ne day xàgg ci Yàlla mooy noppi. Laa ilaha illa laa ñaata nga fi dàq? Yow yaa ngi dàq yow yaa ngi fi de dàq ak ngay dàq ak ngay saxal ñaata fi nekk? Xuli laa su ma bàyyi li nga wax xuli laa waxal alaaw rek. Su ma saroon fi xawat bi nga bàyyi nag xawat bi nga nekk noonu. Kon nag moom laa yére mu du xut si. Muhammadun Muhammad kuñ sant ki. Maa ngi la koy waxal. Kan la bàyyi? Samsul xaqi mooy jantab xàqu ba. Xàqu jant. Xam nga boo séenee jant mii dafa am koo xam ne moo ko jantal. Moom mii nag moo jantal xàqu ba bañ mën a xam kuy xàqu ba xàq xee. Kii mooy samsul xàq loolu mooy samsul.
Fadlan ci ngëneel wa suuratan ak ci siwti. Ci ngëneel ciwte yëpp mi ngi nii. Foofu kii de Muhammad. Al alamu mooy ku ràññeeku. Al maaruf mooy kuñ xam ki. Xay ni tëna si kii mooy jëmm ju set ji. Ndax xam dafa ku dul moom, ku dul kon, ku dul moom kon. Kii mooy jëmm ju set, mi ngi nii nag. Moom moo ràññeeku. Moom lañ xam. Mooy jëmm ju set ji wecc, te set na saa mooy set na wecc, wecc, wecc. Yi nga xam ne xamuñ bak, amuñ làmmiñ ci monde bii, tadri xam nañ Muhammad, Muhammad, xam nañ Muhammad de. Demal laaj garab yi yëpp, su fekkoon ne mën ngaa wax ak garab. Boo ne garab kuy Muhammad, mu ne Muhammad kay mooy waa ji nga xam ne kenn xamul moom lañ, mooy borom bagage yi. Moom la Yàlla may mayam gi. Moom doo nga am. Nga ne, ah, mbëtt seet na ko. Kiwél seet na ko. Gëlëm seet na ko. Garab seet na ko. Doj seet na ko. Yii yëpp seede ko, yow nit ngay nekk fii. Yow daal yaa suma da, yow yaa dellu ci asfala saafiliin. Yow boo mën a xam kuy Muhammad bii, yow doo dara. Moo tax ñu ne, mu ne sëru dawaa bi ñoo yées ci luy dox ci kaw suuf. Moom nit, xéeféer ak kéef ak naafeq moo gën a yées sànqaleñ bi dox fii, ndax sànqaleñ sax xam na ko kay kan Muhammad. Kon nag jamaada taasa kam ni tëddi Muhammad. Kasaa naka noonu alxaj mu ñi nga xamante ni mooy ñi am làmmiñ mënuñoo wax. Wala ajaam, ajam mooy làkkat, mooy waa Sénégal yi tey ñu ne ñu ñun duñ arab. Waaye arab yi xam ñun de ñun ñooy arab te xamal ne arab du xeet boo xam ne ñu ne ñooy arab. Araba, arab mooy araba ji firi tekki na. Araba woo leer na ci moom. Araba woo tekki na ko. Araba woo leeral na ko. Kon ku mënul leeral Muhammad ga, boo ne arab nga doo arab. Ajam nga. Ajam mooy lan? Muhammad laa ci xam de. Muhammad mooy kan? Ah, ma ne ku ma déggoon moo ñu yónni. Moo ñu indi téere bi, loolu laa ci xam. Yow la xajam nga. Moo tax Baay Ñas mu ne, fa min hubbihi tabyaddu suudun. Bëgg waa Muhammad tax na tey ñi weexoon ñuul kukk ñoo leer, ñoo weex tal. Wa buxduhu biis wadda aqwaamun li amun minal biidi. Bañ Muhammad tax na ñi weexoon tàll ñoo ñuul kukk tey. Kon ñuulaay ak weexaay topp yaram ak topp xol. Ku bëgg yonent bi yaa weex, ku ko bañ yaa ñuul kukk. Même boo weexee tàll it da ngaa ñuul. Kooku laa wax de. Ñëpp xam nañ ko. Min baadi or bi gannaaw bu ko arab yi xamee, ñii yëpp xam nañ ko. Ah, tanakara dafa maskaw. Ci ñan? Ci mahjub bi. Maarofan waaye kuñ xam nag la daa kulli xaaqil ku am xel mooy xaarif. Ah, maskaw na mahjub bi, waaye xaarif yi ne xam nañ ko. Ne ko, ci mbooloo ma lañ, ci damaa wéet nekkoon fële waaye xam naa la moom. Xam nañ la de. Wax dëgg. Yaa moo tax, tanakkarat xaqiqatun saharat lil kawni talhatuha fa abdaat haasihil akwaani wal hujaba. Xaqiqa bu mën a tëll ci akwaan yi. Ah, bu ko defee nga seen fii nekk nekk. Tanakkarat li uyuunil aalamina kama taarafat li qulubil urufil udaba. Ba mu dikkee nag mahjub yi ñu mas ko xamuñ ko, waaye xaarif yi ne xàmmi ko. Mu ne, maa fi tasasturi fil akwaani min ajabin. Xam nga liñ ne Yàlla ngi ci gannaaw asamaan mu ngi yooyu jaaxalut mahjub yi. Waaye bal kawnuha haynuha. Moom ci boppam mooy xëy nii. Mi maa nara ajaba. Benn naar bu ñu xasan na keroog benn du doon taale bàyyi, waaye ba ko daal bàyyi doore mu yow ca la daaru leer doo ko nekk taale bàyyi. Te moom dafa dikkoon, ah, dimbali ma fii de. Te dafa dikkoon, ah, baax na. Te moom dafa dikkoon pour doon laaj hadiya bàyyi. Waaye nee na moom bàyyi doore loolu. Dafa def ko nag, hasanun bi an tada al wujuda bi asriha. Hasanun fala yusqilka anhu saqilun. Hasan, Hasan la tudd, ci turam yi la ko jës boobu. Hasanun lu rafet la bi an tada nga bàyyi al wujuda wujud bi asriha. Hasanun fala yusqilka anhu. Xam nga moom moo taxaw, moom bàyyi bi taxaw. Fala yusqilka anhu saa bi maanaam bul soxla laaj hadiya, fekk daf daan laaj bàyyi hadiya. Mu ne ko bul toppatoo hadiya, wëcc leen ñoo xamante ni Hasan naan dal nag tuuti. Hasan ne na ma keroog laa daanu ci suuf. Àgg suuf ne bàyyi ma àgg suuf, bàyyi, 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 bul ma rey. Bàyyi ma àgg suuf. Keroog la gëj, keroog bu dee, keroog waxuma laaj hadiya, waaye dem day laaj dikk hadiya, dikk jox bàyyi. Naaru sërif bu bokk ci kër bàyyi, nga gis ko muy laaj hadiya. Ba bariwul de.
Ku ca dem da ngay liggéey, liggéey indil bàyyi, ndax bàyyi dafa leen bu leen bu fi gis kenn ngeen di wëral acca dem na liggéey. Kon nag loolu def, kon nag loolu def te nag karama arufan daa kulli arif xaqil fa maa xorifa xamul al muxtaaru Muxtaar. Man laa xamee Muxtaar illaa bi nafsi, lu mooy da ngaa jaaree ci nafsoom ba, nafsu Muxtaar ba. La ilaha illallah. Nafsoom ba ban mooy kan mooy nafsoom Maxtaar? Nafsoom ba ngay jaar. Moo tax ne ana nafsu wal afaqu ma raayta taran fa inil. Waaw, léegi nag lu tax waxu ne ana nafsu wal afaqu ma raaytahu ma maana ma raaytaha? Taa yoo xamee maanaam nafsu ba taraa boobu lu ñu taa yoo xamee nafsu ba taraani xam ma ñu ne ah ma fa inil kullu moom ma doon ak man mii may lépp mi hindi la fi ñu bàyyi ko suñu kilifa gu ma gën. Kon nag dégg nga kii nag moom la fa min naa ataana. Xam nga lii barki dem rek laa ko firi. Moom fa ataana dikkal nañu. Mursalan mooy kuñ yebal. Fan la bàyyi ko? Min naa génnee ci min naa ci ñun. Waaye ñun ndax xam nañ suñ nafsi nafsu wujud la. Kon nafsu bi moom laqad jaakum rasulun min an bàyyi ko ci seen nafsu yi nga xam ne moo leen tax ngeen nekk nafsu. Wa yuhasirukum Allaahu. Léegi nag kon rasul bi dafa bàyyi ko ca rasulu xàq ba, jaar ca rasulullaahi ba, dikk nag ca rasul min anfusikum. Léegi nag moo tax ñetti rasul yi moo fi nekk. Rasul bële mooy rasulul xàq, rasul ba mu yebal nag mooy rasulullaahi. Rasul yeñ xebal ñoom kañ xebal ka, ñoom kañ xebal ka, kooku mooy min anfusikum. Ndaxte awalu moo ne ko yaa may demal, àq na ko may yaa may demal, saayir na ko yaa may demal, ak xilaafa ne ko yaa sa baat ne ko yaa may demal. Ñoom moom mii nag ñu ne ko yaa ñuy demal, mu ngi nekk min rasul min an kooku nag moo taxaw moo di ki ci yéen de, waaye man dafa ma xam ci ñun ñu la bàyyi ko. Déedéet, ñun dañoo am moo tax. Waaw, lii est-ce que de lii neexoon naa dégg? Te soo xamoon ne xamuloo, soo xamee ne xamuloo, kon loo yow ko amul bàyyi na laa tara alan min adamin li adamin. Bul jóge, bul laxas jógee ko ci ñàkk dellusaat ci ñàkk. Te lii boo ñu ko waxee nag ci ñun la bàyyi ko, kon dañuy bàyyi ne ñàkk moo fi bàyyi ko dikk ci ñàkk. Déedéet, kii mu ngi bàyyi ko min anfusikum, min anfusina. Ci fa nga xam ne moo tax ba njëkk ñu ko allahumma salli ala sayyidina, sang ak naa ak Muhammad ka. Ñun jullu ci Muhammad, sang ak naa ga ci lañ sàkku ñu defal ñu salaat. Bàyyi nag ne naa nag, naa nag, naa bu la neexee rafa, bu la neexee nasab, bu la neexee jar, moom xarafu naa. Bu yéen ñi jàng grammaire bu la neexee. Waaw, kon nag kan mooy rafa naa? Mooy numéro 2, numéro 2, wala bu la neexee numéro 1. Kan moo koy nag jar? Xanaa numéro bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi. Jàpp bi, jàpp bi, ndaxte boo déggee jar mooy mi xarafu jar ak lam jar la. Kon nag kooku nekk ci diggante bi mooy jar. Waa léegi.
Waasil, waasil.
Kan moo koy nasab? Mooy waaj ci kanam xanaa. Xanaa waaj ci kanam nga xam ne mooy fi'lu bi. Jëf yi jëm fi'l bi. Moo tax ayaa sifatan qad subiat bismi faa'il. Mate jiiti fii lan jiiti xayri xaqil. Yow yaa ngi nekk sifa rek ne ismu faa'il. Keroog rek ci maqaama fi'lu mooy lan? Mooy nga nekk xalifa nga xam ne mooy xalifa laaw, xalifa tijaan yi. Keroog nit ñi jaaxle. Moo tax nag foofu la dikk nag, foofu nga jare naa. Kon naa male. Bu la neexee rafa, bu la neexee nasab, bu la neexee jar. Kon nag mi ngi bàyyi ko min naa ci ñun, min naa ga ci suñ naa ga. Min ladunnaa habdan min ibadina. Wa allamnaahu min ladunnaa. Yëpp ci naa ga la bàyyi ko. Habdan ca jaami naa ga ñetti jaam la. Benn kii may wax la mooy Xadir. Kenn ci jaami naa ga la. Xadir nag mooy kan? Xadir mooy waa ji nga xam ne mooy présenté benn waay. Moom du Xadir, xam nga Xadir du xaq. Dafa présenté benn waay ci wetu Moussa, de wane darajaay waaje ci kaw Moussa, waaye mu Xadir xamul dara ci kaw Moussa. Waaye nag am na patron boo xam ne mooy patron Moussa te Moussa xamu ko. Moom la Xadir de présenté. Moom moo tax ñu ne akbaru saadaatu malaamitiya mooy Seydina Xadir.
Malaamitiya mooy ñi nga xam ne kenn xamul leen ci benn fonction, du ci ak nubuwa, du ci wilaaya, du ci xilaafa, te ñoom nag ñoo gën a rëy fonction. Loolu mooy saratu malaamitiya. Mu ne kooku nag moom moo nekk, moo bàyyi ko ala abdan ibaadinaa wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Loolu yëpp ci naa la naaga la luqi ko. Moo tax xam-xamu naa gi moo gën a rëy xam-xam boo mës a gis. Kon nag ataana mursalan moom mii. Woo moom rahmatun minallaahi wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Boo ko mu ngi nii, boo ko déggee rahmatullahi, moo tax lépp loo déggoon maarifa bi ñu àgg tey, maarifaab teg bët la, waaye maarifaab dégg naa, foog naa, xëy naa, mën na nekk wóotul. Déedéet. Yooyu bëgguñ ci dara. Xëy naa, xam, foog naa, mën na nekk yooyu. Damaa yaakaar. Baye Niass mu ne man li ma bëgg man janoo rek laa bëgg. Man janoo rek laa bëgg. Maarifatan moo tax mu indi maarifatan yaqiiniyan sóoriyan yaa neen. Moo tax képp koo xam ne man laa indi ne ci pays bii, nit ñi ba yàgg ci maqaama jano, génnal suñu diggante nit ñi. Yaa ngi yàqal taale bàyyi seen bàyyi bàyyi. Nañ génn ci diggante naage ñuy bàyyi, ñu bàyyi fi ñoom ñëpp, kenn ku ne dikkal sa bopp. Ndax seetal bañ na fa firoo ilallaahi, waxuñ sëriñ bi rek na dem ci Yàlla, yéen ñëpp laa wax ngeen ñëw. Waxuma kii ñëw bàyyi kenn, yéen ñëpp ñëw leen. Kon nag na gaa yi jóg ci diggante ki nga xam ne fa lañ jëm waay. Kon nag rahmatu minallahi. Ah, ñu ne waaw, laaw mooy kan? Mu ne mawlaal xalqi mooy kilifay xalq bi. Asim yéemul ak màgg bi xuluqi yi. Jikko ji nga xamante ni moom la yore ak a doy waar. Kii moo fort. Wa sakkaahu setal na ko. Rabul harsi, rabul harsi moo ko setal wecc. Wa huwa moom kii mu bari sun mooy kuñ génne ci biti ñu man koo xool. O kon mu bari sun moo ne fàng ci biti, barasa mooy génn. Barasoo ñu génn. Wala maa barasoo. Kii moo ne baaris moo ne fàng ne dàng moom kii na. Moom sàkkaahu rabul harsi woo mu bari sun. Wa qarrabahu jigéen na ko moom xurba ak jigéen. Jege jaay boo xam ne yu xaal dafa jomb li jën si façon jigéen bañ ko jigéen. Jomb na keneen da ko jigéen laa. Moom moo ko jege jigéen. Noonu noo ko xamee ruuxu ak yaram nañ jigante. Mënoo xam yow mi nga xam ne yaa yore ruuxu yore yaram, ku la laaj nuñ jigante, ah man de wax dëgg Yàlla xam fuñ dal fu ñemee. Ndaxte balaa nga ne naam ne fa. Kon nag ni la sa bopp réeree, nan la gën a réeree. Waaye nag soo mën ngaa jàngee sa jigéen ñaar ga, nga xamee ko ni nga xamee nag nañ jigante, nga xool ko sa ruux ak sa yaram gi niñ jigante. Kon nag soo xamul bële nam taxawee dëgg it, man nga caa xamee dara ci li nga xamante ne mooy sa bos gi. Ah, wama walada. Jurul te masta jur. Arrahman, Rahman. Rahman jurul de. Wax dëgg de. Moo tax lam yalid walam yulad. Kooku kenn du ko wax Yàlla. Rahman la ñuy wax ne lam yalid walam yulad. Xam nga lu xew? Mësër moo fi nekk ak mutasaayir, mutasaayir mësër nag du doom. Feeñee ko kaay la. Kon nag fii nii pays ki nga xam ne lam yalid walam yulad mooy waa ji kat. Waaw, waxuñ waa ji kaw, kooku maa ko ci place juree kaay. Xam nga xartee fii mooy pays ëttu jurantee kaay la. Nga nekk fi te kenn juru la, juróo fi kenn. Loolu kenn ko man. Mi ngi nii de. La ilaha illallah. Ëttu jurantee kaay nga nekk fi te kenn jur la. Te maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi, bu jur fi kenn de. Waaw, bu fekkoon Muhammad saa yi moom, kon kan mu juróon Abdoulaye ak ñoom ay Qaasim ak ay Ibrahima ak ay ku leen jur? Xam nga Alxuraan si biir, xam nga léegi soo ko seetee, soo wutul nga mu ne waaw, Alxuraan est-ce que li ñu wax kon dëgg la? Ndaxte nga ne jur fi kenn. Ah, doo wax ne dee nañ de, jur na fi kenn moom, am na xanaa jur na doomu dee, kon doo wax ne daf jur fi kenn. Te kii moom kenn du fi jur. Te it dañuy wax ne sët doom la. Kon nag Xasan ak Useynu kan mooy seen baay? Ndax dañuy wax ne sa dañ ko tudd sëtu Yonent bay doom la. Kon nag su fekkante ne Alxuraan li waxee noonu ñu ko dégg, kon ñun niñ ko gëmee du noonu. Waaye kii nga xam ne lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan, den fekk kenn. Ah, kooku de moom laa man wa maa walada jur arrahman. Nga ni ma foofa kii may wax ubayduhoo njaamas Rahman la. Jaamab Rahman la de, waaye du doom de. Ñu naan sëtu yonent. Déedéet. Fa jalla paase na ilaahi. Sama laahu ba paase na mooy jural ko ñu koy jur. Laysa sëy un amul benn sëy u bu fi nekk kamis li ni mu fi nekkee. Xam nga loolu dañu fa ne sëy, dañu fa ne Yàlla. Mais amul kenn ku fi nekk, déedéet, waxuñ loolu de. Dégloo, dégloo Xaalikun loolu la Yàlla bu doon sëy u dafay nekk ko xala ko. Kon nag sëy u bi ñu wax rek benn sëy u melul ni moom, ban sëy u la? Mooy waa ji may tagg man Ibrahima Niass. Lay si sëy un amul benn exemple bu fi nekk de wane de jàngale kamis yi ni mën a jàngale Yàlla. Moom nit mii taxawaayam amul sëy boo xamante ne koo xamante mën na laa jàngal kuy Yàlla ka, kuy yonent ga, kuy wilaaya ga, kuy xilaafa ga, kuy nu mu taxawee. Te lenn rek benn un rek, un bi ci lay gënal ñoom un, ñoom deux, ñoom trois, ñoom quatre, ñoom cinq. Xam nga deux amul, un moom plus un rek muy ñu ne ko deux, benn numéro ngay génne. Xam nga benn numéro doo génne soo ne cinq, boo ne deux rek, deux un, benn un rek la, ndaxte benn deux ngay indi. Kon benn deux nga indi trois plus mu trois, benn trois. Kon benn trois nga indi quatre, benn quatre nga indi cinq, benn cinq. Kon nag ndax am na fi loolu benn benn bi? Ay moo tax ah.
Ahadiya rek.
Kon nag moo tax xam nga doo indi un, indi deux, indi trois ba mu daje muy cinq. Déedéet, benn benn nga fay indi rek. Ah ah.
Am na ñu koy jàng. Un ak un, un, un ak zéro, un. Un yi lu mu bëri bëri un.
Un rek la di, un rek la di. Moo tax wolof dafa biri. Wolof bu ne benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, dafa naan juróom ak benn, juróom ak ñaar, juróom ak ñett. Kon léegi moom day benn rek, moom baax ci juróom rek, xam ne juróom fi la compte jeexee. Loo indi rek cinq moom multiplier rek jaar ci beneen phase rek. Moo tax gaa yi Yàlla ñoom, Yàlla lu mu bëri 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 ay feeñeeku, waaye ñoom ba rek feeñukaay du leen yàqal ci aji feeñ yi de. Ah, kon nag moom day jur de. Amul laysa shay'un kamisli, laysa shay'un mawjudun kamisli bu mel naka moom. Walakin naa waaye kii ma lay tekkal alal xalqi moo féetee kaw mbindéef, moo ci gën a kawe. Fat lan ci mbaax ci nga ne warul ak daraja, moo leen gën a baax, moo leen ëpp daraja. Muhammadun kuñ sant ka saako kooku alab moom dong mooy jàmm, moom dong ngay jàmm seetal doona musa bi amul ku niroog moom nag. Kon ba tey kon lim ko lim fii ne ko laysa kamithlihi shay'un, bàyyi na moom doo ngay jaam, kenn melu ni moom. Moo tax mu firiwaat ko feneen ne huwal Abdu haqqan. Xanaa xamuloo ne yow man laa jaamu, yow ki nga mën a jaamu mooy ki nga mën a topp ki. Moo tax bu ne atii'u Llaaha wa atii'u rasul, topp leen laahu la ñu ko wax, waaye dafa waroon wax atii'u rasul wa atii'u Llaaha. Waaye nag gannaaw buñ ko waxee dafay xaw a jaaxal ñenn ñi, ñu ne atii'u Llaaha wa atii'u, waaye kii ngay topp dem ci laahu. Dégg nga, ndaxte laahu moo ne ku ko jox loxo man nga jox loxo, laahu ne ku ko topp man nga topp. Kon nag ki nga topp ki man nga topp yéen xam du dafa du laahu, bu laahu dafa nekk fële, moom mu nekk fële. Booy topp kii rek topp nga laahu. Kon nag ci kii ku niroog moom, kenn niroog moom. Ah, li saa ndax may guré gi ñu may ko taamala gëlëm xal bi sama xol ak Ibrahima Niass. Man lee tax damaa jaaxle. Xat salawtu def naa rekki naa liw bii jamii ay bàyyi mboolem soppe yi nga xam ne soppo naa leen, bale naa leen sànni ci biti ci sama xol bi, moom dong moo fi des. Rekki naa, rekki naa lépp loo xam ne kuy soppe. Moo tax boo déggee diw xarit bàyyi la woon, ah, ndax xam nga bàyyi xam xaritoo bàyyi gis fi kenn benn xarit bi. Tey fii kat bi gis nga fii nii boo amul tawhid maa bi doo mën a liggéey sa benn liggéey de. Xat salawtu rekki naa liw bii jan jami ay bàyyi mboolem sama soppe. Ma bàyyi nag soppe yëpp génn naa sama xel. Wasaa li man sama melokaan wi doona kën mii nëbbu ma ko kenn nag. Xam nga bàyyi ñu ne ko ah xanaa li doo ko wax ci biti de, mu ne ñëpp nëbbu ma ko kenn. Ku may seet si dégg ne xaritu Ibrahima Niass man doo sama xarit, ban benn xarit laa am. Pourtant dàqu la ci xarit de. Yow dafa la dugal ci xaritam ba rek. Waaw, dàqu ma la ci nag. Waaye nag bul jàpp ne nag yaa ma yaay sama ndoxu bakkan bii kenn moomu ko mooy kenn. Fa maa saaxaa soppaloo xal bi sama xol. Alxiidu jong ma yi. Ma alxiidu luy jong ma sax. Balaa bàyyil borom rafet yi. Saraabun mbir mbiral la la daa tax. Boo xoolee xam nga saraab mooy boo toogee ci digg tali bi nga séen ndox moo xam ne naaj waa ngi tàng, nga séen mu mel ni ndox ngay xël-xëli, soo demee doo fekk dara.
Gis nga feeñee ko ay ngay xool nii noonu la mel kat. Mér-méral la. La daa taafi taa al amino al mun a sekkee xam ne koy setal. Ñoom ñëpp ni lañ mel. Boo demee doo fekk dara lu taa. Moom ngay fekk nag ñu naan rafet naag miis baag yépp taa rek moo fa nekk. Tasalaytu génn naa sama xel. Xan layla ci layla wa mayla ak mayla wa tëndami. Xam nga ñett wax mooy masaay yëpp. Man génn naa ci masaay, man mu saay la sama la aman affaire. Maaye nag miis buñ naan layla ak mos buñ naan mayla ak tëndami yëpp génne naa ci sama xel. Ñu ne ko bàyyi noo ko defee? Mu ne bi taa ci taa laa ko defee. Ñu ne taa man mu ne amiin laay ka xam ne moom la laa moom laa moom rek la wóolu, moom rek la laa wóolu. Hibbi mooy sama sopp bi. Al mu ndawee ka xam ne moom la yëkkati ci kaw a kaw kaw, sama sopp bi xam ne moo tiim lépp. Man day tax na man fàtte naa layla ak mayla ak tënd. Nabi si sama xonj mooy loolu nga xamante ni moom la gaa yi jëme ca Casamance indi ko. Wa xamri ak sama sàngara. Baat bi nga xamante ni wolof amalul ko tur. Benn xeet ci Sénégal amalul ko tur lu mooy benn xeet muy séeréer. Séeréer rek xam moo ko amal tur. Ndaxte benn tubaab bu ñuy wax saa moo ko daan indi sàngara bi pour ñu naan. Buy séenee saa ñu ne saagari. Suñ dëtt bi day jàng lépp de. Saagari moo tax ñu ne sàngara. Ñu nag xam nga ñun wolof la dikk ñu yàq ko. Ñu ne sàngara waaye saagari. Kon nag man suma saaba man suma saaba moom dong la. Nabi si wa xamri ak sama saaba. Xam nga saam mooy benn la ci tudd la bi. A daxar daxar fii daxaru ngi daw. Sadduma di mooy rab ay takkam. Aw ma beneen saaga beneen saa muy saaga rek ñoom xaw xoñ. Man sama sàngara yëpp mooy may jël tagg yi di ko rab. Wasaale ka rab ay taggam. Is nii mooy sama gàllaaj mooy sama tata. Woowa taggam. Jëy si mooy samay soldat li nusri pour dimbalante moom. Boo déggee Baye Niass ne ay soldat yi ba Ibrahima Niass mooy woy yëpp. Ku ko bëgg a song si su taggi waa ji rek nga daanu si suuf. Ah, boo ko bëgg a liggéey kot kot moom lay def tata rek gàllaaj. Gars yi ne tasin tasin ñu def ay course yu kabir rek ay yu ma yooyu. Xam nga gars yi dañ nekk ci bii bàyyi ñu ko ne mooy bàyyi kan mooy kursi kabir? Kursi kabir lu ñuy bind la nii askan. Kursi kabir kan mooy kan? Wasi'a kursi samaawaati. Kan mooy kursi kabir kon? Ndax lu ñuy bind la nii? Kan mooy kursi kabir? Damaa bëgg ñu wax ñu kuy kursi kabir. Ah, est-ce que yéen a ngi dégg li ma wax? Aha, kursi kabir dëgg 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 mooy waa ji. Waaw, wasi'a kursi samaawaati. Aha, boobu nag mooy kursi kabir. Ah, jëy si li nasara yi ci ndimbal. Kafaani doy na ma sëkk man Ibrahima Niass. Iftiqaaran tiitaru fi hayaati ci sama dund gi. Wa baada ma baada ak gannaaw bu ma deexee. Man doy na ma tiitar ci bu ma deexee. Lan bi ana nabi naka nabi al Mustafa xayru rusli moo gën, rusli moo gën ci yonent yi. Man doy na ma tiitar man. Man daal mos nabi Mustafa moo gën ci yonent yi daal moom moo ko déggee. Ma xam ne kon man am naa la ma bëggoon na man. Wa inni ma kan man day xubay laay as njaamal laa, du ma sax du ma jaam, as njaam laa. Gis nga Baye Niass dafay tësxir boppam ba du wane boppam. Njaamas laahu laa. Atloo damay jàng kitaab boo waxu ne aqra'u. Dafay def tilaawa. Tilaawa buñ ko waxee dafa gën a kawe moom. Da nga dikk mel na téere ba da jëmmi téere bi. Kiraa nag mooy jël ko rek bismillahi rahmani rahim. Loolu moo tax ba ko Jibril fekkee ca xunt ba ne ko iqra. Mu ne ko ah, man nag bokkuma ci groupe bi def iqra. Maa li ma du ma jàng de. Dégg nga? Mu ne iqra, mu ne ko man du ma def iqra de. Ñu ne kii Jibril def ko lii ak laa. Jibril ñeme naa, xam na patron ñeme na ko njett. Waaye moo tax gis nga xisa kat.
Ñu ne Jibril soo ko mu daal sonn nag, dikk nag, dikk ci Xadija. Ba mu dikkee mu ne ko lan la, man damaa bëgg a gis, gis naa nangam nangam. Waaye ñoom moo tax ñoo mën a théâtre. Léegi nag Xadija li nga xam sa mi mu ne ko yow doo dof nangam nangam. Kii Xadijatu nga xamante ni mooy Haaroona, xam nga ni moo taxaw, da nga maam mooy eddam bi nga xamante ni mooy edd bi nga xamul. Dégg nga Xadijatu sakalil qalbi fa qaa'ilan lan yuxzika Allahu bul jooy déet déet kii. Mu ne ko bu ma dee, mu ne ko boo demee ne ko maali ak lu may jàng. Ndaxte moom pays Xadijatu moo nekk ci pays xiraa, moom ci pays tilaawa la nekk. Kon nag soo ma indee ci sama kër gi loo xam ne man ma ne lii man bokk ma ci façon nit ñi. Man doo bokk ci façon nit ci tilaawa, ci man ci façon xiraa ko façon nit ci tilaawa ci la bokk. Ndax man ittisaaf lay def, du ma def xaraa xiraa. Ah waaye nag ñu ne ko Mamadu yow nag pays bi nga nekk moo tax, kër gi nga nekk moo tax, kër gi kër xiraa la. Naa ko nag ma def waa kër gi def xanaa, waaye man de bokk ma ci waa tilaaw yi. Kon nag wa inni Abdoulaye atloo kitab, man Ibrahima Niass damay def tilaaw de. Wasaalika ti loolu ma def man Ibrahima Niass nekk jaam de jàng téere bi. Gis nga bàyyi nekk da ngay nekk jaam fii. Jaam boo dikkee ci kër bàyyi bul fi bëgg a nekk dara lu jaam. Kon wuy si leen ci nekk moo sañ ci saam nga xam ne kon wuy si leen ci te nekk jaam ci Seex Baay mi sañ ci saam. Wasaalika loolu day faqrun mooy tiitar. Ay yu faqrin gu mu ci tiitar ka adlihi boo xam ne dafa tolloog moom. Lii mooy tiitar nga nekk jaam, ndaxte boo nekkee jaamu laaw da ngay tolloog jaamab laaw ba. Moom dafay nekk jaamab laaw, nga dikk nekk jaamam nag, booba nga mën a tolloog jaam ba. Wa inni naka man Ibrahima, wa in kuntu même damaa nekk al aqira samaani yi maa nekk ci axiru saman. Moo tax axiru saman, saman axirom ba, saman dafa am awalu am axir. Saman ban saman ci saman yi mooy nekk defet, ndaxte laaw dafa am awalu, moo nga aw ci fu mu aaxiro ci nabi bi. Nabi awalu ci nabi aaxiro ci fan? Ci wilaay bi. Wilaay bi awalu ci wilaay bi aaxiro ci fan? Ci xilaafa bi. Xilaafa bi awalu ci moom aaxiro ci fan? Ci xutbaaniya. Kon nag naalal mun naa man qad ataani awwalan wa axiran, kenn ci ñoom bu ko waxee yëpp ñoom ñëpp wax nañ wax ci. Benn baat boobu mu wax moom la laaw wax, moom la nabi wax, moom la wilaaya wax, moom la xilaafa wax. Wa inni man Ibrahima Niass wa in kuntu axira zamani yi la arjo bisaaraat, maa ngi yaakaar ay xabaar yu neex, bisaaraat amini li sa bii. Ah, kuñ wóolu ko xam ne xabaar yu neex yi waxoon. Nee na sa yaati samaanu. Nee na waa gaa yi xam ne jamono bu ñëw de. Ah, sa yaati xaala naas, maa ngi ko jàng léegi. Am na jamono bu ñëw si ku ci jàpp sa diin da ngay mel ni ku jàpp xël. Ñun ñoo nekk jamono bi nga xam ne mooy jamono laïcité. Ah, kon bàyyi naa man mi fekk ñun de am na yaakaar na xabaar boobu mi ngi ñëw si. Laa yazaalu ummati, sama xeet bi duñ jóg nekk ci nii ba nga xamante ni nangam. Wa maa qaala fi Iisaa surul ismi ak ñu ne Iisaa dana dikk day yaati rasul min ba'di ismuhu Ahmad. Iisaa xabaar information bu waxoon. Ah, am nañu yaakaar na fa yaa rabbi ay yow suma rabbi fasluk sóobal bi man mii woyis bi ak sama parti bi, parti Ibrahima yitu man ak sama waa parti dugal ñu siraatoo yoonam. Ñan ñooy parti? Waxal naa leen parti bu nekk ak parti, parti ak leader. Parti ba nga xam ne mooy parti ba ca kaw fële, leader ba mooy laaw. Parti nu boo leader ba mooy Muhammad. Parti wilaya leader ba mooy Ahmad. Parti xilaafa nag leader mooy kan? Mooy Ibrahima. Waaw, militant yi nag ñooy ñan nag? Léegi nag gis nga parti dafa am, parti ba dafa am ay militant. Waaw, kële militant yi ñooy nan? Mooy xalawi yi na yi, xaali na malaykatu xaali na ñooy militant yi foofu. Waaw, waaye yonent bi nag militant yi ñan la? Mooy alawi yi na yi. Waaw, wilaay ba nag ñooy ñuy militant mooy tijaan yi na yi. Waaw, ñi nga xam ne mooy kii mooy malaamiti yi ne yi. Bàyyi ko waxal bopp naa na saadaatul malaamiti sarna satra ma xam wa tarkum karamaat.
Ñooy kon nag pa da ngaa war a xam yow militant bi fa ngay militer ak militant pays bi nu mooy mel. Ñii ñooy parti am. Ah, kon nag dugal ma sama parti siraatu walaw kaana même dafa nekk xabdul jamri da nga ko xër xëf xëf da nga ko xël fi xëf yi nag yi. Xam nga yonent bi day wax ne jamono boobu bu dikkee ku jàpp dina ji da ngay mel ni ko dank xël. Bàyyi ne bu xeboo métti ba mel ni dank xël, waaye nag ba boo leen ci parti boobu boole maag sama waa parti dugal ñu foofu. Ah, loolu lañ bëgg de, Yàlla ñu bokk ci boobu. Kon nag ale Yàlla kon salaatul xaqi julli xaq fi kulli lafsatin bépp lafsa maal aale ànd ak àll wal ashaabi wal muqtadi ak képp koo xam ne dafa lay bi ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.